Ko waajee dadul fii. Ësal la. Waaye fi ñu ko réalisé day fii. Kon màggal gi programme Yàlla la. Ndax solution bu muy solutionné rasulullahi la ci bëgg-bëggam, ci moom ak xeetam bi. Moo tax Sëñ Tuubaa tënk ko ñu sababu xaybatiya. Anna Allaha. Sama sababu tukki bii Yàlla ci jëm boppam araada moo bëgg.
Wallaay wallaay.
An anaala minhu jaaha, jox ma daraja ju kenn musaam. Waaye wa an akkoona, Yàlla moo bëgg saafixan li xaw mii maram mu xeet bi. Waaye wa an akkoona, Yàlla moo bëgg xaadiman fi daw ma liggéey rasulullahi. Kon bëgg-bëggub Yàlla la Sëñ Tuubaa di réaliser. Bëgg-bëggub Yàlla boobu lu ci jotale Sëñ Tuubaa, yonent bi ko demandé Yàlla, raam rasulullahi di siwaat. Kon màggal gi solution la, lii ko waral.
Solution la.
Kon la solution
Est-ce que
Loolu leer na.
ak màggal gi ñoo bokku tur.
tabarkàlla, macha allah.
Lii waral màggal gi. Loolu nag mooy sababu baatin bi. Li ci des nag sababu saahir la.
Jàmbaar la de.
Tubaab bi jàpp ko maam Abdou Lo mu dem dikk nangam loolu 1895 nangam.
Waaw, mooy liñ miin suñ noppi rek.
Waaw kay, loolu mooy bi ñu tegee film bi rek réalisation la.
Waaw waaw, tabarkàlla,
Xam nga dégg, waaye réalisation boobu nag moo jur résultat bi yonent bi bëggoon am. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ñaari bayit: wajaxatu lin nabi maa qad xalaxaa baaba jahannama waxan nan xalaxaa,
tabarkàlla,
Mu ko tibb.
tabarkàlla.
ak wajaxatu lil muxtaari maa qad fataha baabal jinaani.
Waaye tey sa kaw la dem. Mais saa sa kaw la dem. Di ñëw.
Ñaari bayit yi nag mat naa xam de.
Lii nga fi waxtaanee ci lu tax waral màggal gi, bàyyi nga ni maa ngi koy doog a dégg ci yow. Gaa yi fii nga mujjee fa la ñuy nekk de. Ba mu tegee tànkam ca gaal ga, ba mu demee ca Jeewal, ba mu demee ca wiir wiir, ba mu dëppee, ba mu nàngam, baax na nag.
Maanaam yow ñëpp ak ñi seetaan ñi.
Lii problème bi sax mooy lii boo ko bu fekkee ci nga yam, ki koy diglu dalul xam lii lu ko waral, te lii daa am lu ko waral.
Waaw, sabab la.
Li tax mu jaral ko lii sabab la, faaw nga xam sababu baatin bi doo nga xam sababu saahir bi, mu doog laa jëriñ.
Waaw,
Mbir mu nekk loolu mooy mbir ma. Ñaari bayit yi ma la mujj wax nag: wajjahtu lin nabi maa qad fataha baabal jinaani wa ilayna fataha, ak wajjahtu lil muxtaari maa qad xalaxaa baaba jahannama waxan nan xalaxaa. Loolu nag mooy facture bi, facture.
facture bi
Boo jëndee dara ci kenkayre wala ci ñiy jaay, lay bind facture.
day am facture.
Facture bi mooy wane ne jënd ko.
Waaw,
Sëñ Tuubaa ne nag bi liggéey bi noppee ba résultat bi am ba solution bi solutionné wu, Yàlla bindal na ma ñaari facture ma jëbb Rasulullah.
masha Allah. Am ban ak ban?
Ñaari facture yi laaj ma ban ak ban. Facture bu njëkk bi xam lu ci Yàlla bind ci bayit bi mu wax léegi. Yàlla da ko ne bindal naa la facture, tëjal naa yonent bi bunti sawara ci xeetam bi ci sababu sa liggéey bi.
Est-ce que xeet
Déglu li mu wax. Problème ba dellu ca xeet bi moo doonoon problème mu kan? Rasulullah lu mu doon wax ummati ngir ragal lan seenub texee bi ak seytaane mujj jamono.
ummati. Waaw.
Xam nga loolu la waxoon fële, la demandé woon ñu wutal ko solution. Solution bi bi mu dikkee ba réglé mbirim ba nopp ba liggéey ba pare, ñu bindal ko ñaari reçu muy jébbal yonent bi.
Waaw waaw,
Wajjahtu lil muxtaari, maa ngi nii di jébbal yonent bi première facture.
allahu akbar.
Lu ci ne mu ne maa qad fataha baabal jinaani. Première facture bi li ci nekk mooy Yàlla ubbil na juróom-ñetti buntu àjjana yëpp xeetam wi ci sababu liggéey bi.
Ngir mu
Loolu mooy facture bi mu njëkk a jébbale.
néewul sama njaboot waaye xeet yonent bi.
Njaboot xeetu rasulullahi moo tax màggal gii ku ci génne sa bopp yaa ci génn de. Sëñ Tuubaa génnewu ci kenn. Deuxième facture bi nee na wajjahtu lin nabi maa qad xalaqa baaba jahannam wax nan xalaqa. Deuxième facture bi mooy Yàlla da ko ne tëjal naa buntu sawara xeetu yonent Yàlla ma xam ne ki sababas liggéey bi. Xoolal gisoo sax jahannama la jëfandikoo, parce que jullit jahannama lay dem. Tax waaw, moo tax xeet bi mu tëjal leen jahannama, buntu yëpp tëjaale ci ñoom.
Jahannam lay dem.
Kon Sëñ Tuubaa dani liggéey bii dama cee liggéeyale Rasulullah lu mu ca xeet wi. Moo tax seen soxay bu gis naa erreur buy am léeg-léeg ci ñun ni wax, te xam naa ne bëgg lu neex ay nit ak lu naqari ay nit moo na ko teg.
Mooy
Sëñ Tuubaa liggéeyalu kenn ci géej gi, nan bàyyi caaxaan yi, damay dégg ñu koy wax.
Laa
Ah, ëpp
waaw, dëgg la.
ilaaha illallaah.
naa wax de, loolu boo ko waxee weddi nga Sëñ Tuubaa di.
Waaw, li nga wax weddi na wax ji.
Li ci gën a garaaw sax mooy Sëñ Tuubaa bi mu demee ci liggéey bi ci sabab si saahir si nii, at yu njëkk yi kenn xamut ci moom dara, mooy amuñ ci moom information boobu, tubaab bi joxul benn information ba mu ñëpp tàmbalee jaaxle. Première information sax bi ñu jotoon mooy dañ ko doon jéem a tàggee naan sin bi nekkatu fekk nangam nangam, te booba it ko wax nu gëm ko ndax tubaab bi ko mosu yóbbu dem nga. Waaye première lettre bi njëkk a jógee ci sëriñ bi ñëw ci murid yi, Sëñ Abdou Lahad def na ko ci mañ moo xam bi xamul li ko Sëñ Tuubaa wax lu weddi loolu. Faxala moo xam leen ayuhal muridoona, yéen murid yi ne man Sëriñ Tuubaa annii maa xafaltu xankum tarfata xaynin, musuma sàggan ci seen mbir lu toone tarfata xaynin, walam atruk sax nakum, musuma bàyyi seen mbir lu toone tarfata xaynin, walakin kuntu mustaqilan bi say in laa yuslahu amrukum wala amru xayrukum ila bi salaahi. Damaa nekkoon di wut mbir moo xam ne li feeg awma ko seen mbir du yëwin, mbiru ku dul yéen du yëwin. Wa ubassirukum, ma leen di bégal bi anna saalika sayxa fariqa minhu, mbir moomee nag am naa ko léegi. Walam yabqa lii ila listixaalu bi maa yuslihu umurikum ajmahin. Loolu leer na. Li ma bàyyi fii ci géej gii mooy liggéey lu yëwinal seen mbir yéen ñëpp. Sëñ Tuubaa ko wax, dama fee nekk ngir di liggéey lu yëwinal seen mbir. Gaa yi ne seen bi liggéeyalul kenn.
Waaw, dëgg dëgg jaadu.
Xam nga liy gore mooy sant Sëñ Tuubaa bii.
Dëgg la.
Te jiima fonk ndigalam, wattandiku lu dul ak bëggam, te gore fonk cantam gi te di ko sant.
D'accord.
Kon nag.
Xam naa.